Sénégal, mbokki àddina, lu waay gàtt dégg-dégg, dégg nga ni Sëriñ Seex Tawfeex ku jëflanteeg moom sa aajo paj. Di yëngu lépp lu jëm si wàllum pajum cosaan, ñi ràññee ko lool fii si Sénégal ak bitim réew. Lépp lu jëm si wàllum seet, bàyyi koog moom. Bés bu la seetalee nga mel ni seetu nga jàkkaar lool, lum la wax du dañ, xalimaam du laal suuf. Ku wax Sëriñ Seex Tawfeex xam ko si jaaro yu efficace yi nga xam ni mu ngi dëxëñ si biir Alxuraanul Karim, aada ak sunna. Li ko tax a jug mooy yëg avancement si sa barabu liggéeyukaay, ubbeeku ba faw, ànd ak bayre bu saawaan baawaan, aar la biir ak biti. Daa nga bëgg kayit, bés boo jëflanteeg Sëriñ Seex Tawfeex, foo bëgg dem si àddina di nga fa dem. Lépp mu teg ko si Yàlla ak yonente bi ak Alxuraanul Karim. Indil ñu ay ndomb ak ay càngaay yu mucc ay yi nga xam ni boo ko jëfandikoo kenn du la liggéey, te ku la liggéey mu dellu si moom. Jigéen ju gis règle muy metti lool, hémorroïde, ndoxum siti sonal la lool, maa ngi lay digal nga jëfandikoo garabu Sëriñ Seex Tawfeex yi. Fépp foo nekk si àddina mën nga jëflanteeg Sëriñ Seex Tawfeex ci numéro téléphone yi. Neexul ba neexul, waaye kenn du Sëriñ Seex Tawfeex si mim réew.
Gis nga àlla, góor gu am fulla la. Àlla góor dëggantaan la, te boo xoolee moom jabaram ku baax la, ndax am na yoo xamante ne ni da ciy génne àlla. Noonu la nit war di mel boroom këram. Soo gisente ne ni mi ngi wax loo xam ne jaadu wala mu ngi def loo xam ne jaadu, danga war di artu ci teel, te noonu la jabaram di defee moom. Moom nag ku am fula la moom. Beneen bi itam, gis nga Marlo, bu la liggéey jàppee dëgg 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 dëgg, doo xam foy teg sa tànk. Bari dañ koy jàppe góor benn nopp, fekk ne góor benn nopp boobu dafa am lu ko wëndu. Li ko wëndu mooy liggéey bu bari, te liggéey bu bari bu ñuy def ci nit day te am na ci jeeg yoo xamante ne nii loolu lañuy sëye, sëriñtu lañuy sëye, te amul njariñ. Waaw, ndax lum la may dana la ko xañ. Niñ ko indee nii ci théâtre bi nii, noonu lay ñëwee. Lum la may mu neex nag, nga defe ne yaa ci ne di cëppi cëppi ci kaw ki nga nekkal. Bés dana ñëw, Yàlla foble nga doon def lépp këppaat ko ci sa kaw, mu metti ci yow lool nag. Kon ñun jeeg ji dañ koy bàyyi xel, dañ koy bàyyi xel, amul njariñ. Te Marlo looloo ko dal. Am na ñoo xam ne dañu liggéey seen jëkkër ba seen jëkkër du wax, ñu ne ci kër gi di lëmbe. Looloo dal Marlo. Akay nekk lañ ci jàmm. Salaamalikum sama waa groupe, mala mer ba teel naa leena yeede, waaye nag fanaanoo mbégte rek ndax xol bu sedd. Seri bi moom wax dëkk Yàlla neex gu neex mënuma laa fum toll, ndax seri bi limma gëna neexe, ñi nga xamante ne ni ñoo koy joué ñépp ñu comme ni Sénégalais yi ñuule, noonu la ñu ñuule, teint bu rafet nag teg ci. Kenn rek moo ci xees, tax kooku xees Yàlla daf ko bind mu xees. Kon ñoom dañoo naturel ci lañuy def. Xawma ku doon def casting bi, waaye machallah, mention spéciale. Série bi moom kontaan nañ. Waaye beneen bi nag mooy ki sapeur pompier ñëw na pour associer ak papaam pour ñu liggéey. Ah, Yàlla na ko Yàlla dimbale, entreprise bi suqaliku. Waaye moom ñun waroon nañoo leer ne papaam dafa takkoon yaayam wala da ko amoon ci fo, ndax bu fekkente ne ni da ko takkoon, kon ëllëg bu fi maar jógee, moom moog raqam ay raqam ñooy moom entreprise bi. Mais bu fekkente ne ni takkul woon yaayam, moom bu associé ak papaam, baaram rek lay am de. Bu fi maar jógee, baaram rek lay am. Kon loolu waroon na koo leer, te loolu war nañ ko lijjanti ca teel. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama waa famille Sénégal, nuyu naa leen, ziar leen. Marème laa fekk ci bunt bi. Na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ak Sëriñ Laat, di nuyu soxna yi ci kër gi yëpp. Soxna Bousso, nuyu naa la, di nuyu taaliba yaayam, di nuyu Jóob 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 Jóob, di nuyu waay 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 waay, di nuyu waa kër gi, di nuyu borom kër gi. Waaw, di nuyu nag soxna yi ci kër gi yëpp. Xadi Fay, nuyu naa la, ak soxna Xadi Jatu ak mère Roube, sama ñaari mareem yi, mareem.
Taluma sax ni yow taluma laamisoon ndax kontaan rek ak bég. Maa ngi jéggalu nag bu wér a wér, maa ngi jéggalu de, kontaan na. Xam nga soo kontaan doo xam nooy def. Tey damaa bég. Salaamaaleykum waa groupe bi, na ngeen def? Ça va? Namu naa leen ne ko guddi gi. Oh, tey damaa kontaan, damaa kontaan vraiment. Malal ak femme bu ñu kontantee sama xol bi daa frigo. Billaay kontaan naa, damaa bég tey. La ilaha illallah. Naan baat bu ñaanee baat jël këram. Waaw waaw, du dem de. Soxna Boto du génn kër ga. Ay mooy tey kontaan naa waaye.
Asalaamaaleykum la famille sénégalaise, nuyu naa leen, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay. Soxna sama fekk si buntu, maa ngi koy ziar bu baax. Mama Mariam Diouf maa ngi koy ziar, mère baax naa la bu baax. Sëñ Abdou Lahad Kanji maa ngi lay ziar, madame Bousso ziar naa leen. Di nuyu ñëpp, ñu ma sama joolaa bi maa ngi koy ziar, Khady Faye. Di ziar mama Mariam taalibe Cheikh bi maa ngi koy ziar. Di nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp. Awa ziar. Mais ba li nga wax dëgg la de, lu am solo la. Xam nga ñun théâtre bi dañoo jël soxna Bator ak Mariétou rek teg leen bët, mais déedéet, àll mi ngi liggéey si lu rafet si théâtre bi, mi ngi si def lu rafet. Parce que man fu ma koy gën a nawee, fu jabar ji waxee, xam nga maar mi ngi déglu jabaram, mais kii fu jabar ji waxee danaan déedéet, suñu famille bu si dugg, duggaluma la si, dugguma si seen famille, buy dugg si suñu famille. Te lool la. Gis nga loolu dafa am solo, am solo goo xam ne doo comprendre sax, parce que bëggul kii wax dara ci seen famille loo xam ne lu ñaaw la, te kooku sax waxu si lu ñaaw, pour luy defar seen famille moom lay wax, mais moom du ko nangoo déglu, dugalu ko benn yoon ci famille bi, dugalu ko benn yoon. Te soxnaam baax na, te àll ko responsable la daal, responsable la, macha Allah. Waaw, mu ngi si liggéey lu am solo nag. Ngeen baal ma, man xar yi audio boo dugal ñu bokk si, dégg nga leen de, audio boo dugal xar yi bokk si, te noonu laa soreek ñoom.
Asalaamaaleykum, ana sama mbokk yi, 8 heures pile laa leen woo nii, laa leen vocal yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Ñu maa nuyu naa la, nee na Guèye maa ngi lay bëggee de, Khady Faye nuyu naa la, Ablaye nuyu naa la, Mbay Mbay maa ngi lay nuyu, taalibe yaayam ziar naa la, taalibe Jóob Baye Fall maa ngi leen di may Baye Fall boobu di limbal noonu ci jaay ji. Waaw, borom di kot googu may naa leen ko, jël leen boobu ci fajar gi.
Salaamaaleykum famille Sénégal wala groupe No SRS, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Nuyu naa leen, nuyu naa leen kaw ba suuf, cat ba cat, bàyyiwuma kenn. Nuyu naa ñëpp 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 ñëpp, képp ku nit. Maa ngi nuyu tata Marème, képp ku tudd Marème ci groupe bi rek maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la wax ne fii laa la def ci xol bi. Jox naa ko Marème, tata Marème bu mag, mu séddale ko Marème yépp. Sama yaay yooyu nga xam ne fii laa leen ber ñoom, ci côté xol bi laa leen def ñoom, ci kër bi. Maa ngi leen di nuyu. Fat Camara, xëy naa ba fëgg sa buntu ngay nelaw, yaa Xadi Fay, cuuraay bi jàpp leen ak mbaaju bi ngeen di nelaw rek, fu mu ne da ngeen a biddanti. Fëgg naa leen de waaye ubbiwu leen. Nekk leen ci jàmm.
Waa gars yi, di jàllale benn information rek concernant ku ci am loo xam ne nii dañ ko war a opérer, à part xol, lépp lu ñu war a opérer te jafe-jafe prise en charge duggoon la wala jafe-jafe xaalis, hôpital principal ñu ngi commencé.
Jàmm rek. Tey moom mën na maa commentaire, waaye démb moom mënumaa commentaire, waaye tey macha Allah, macha Allah, maa ngi ñëw déglu audio yi ba xam lan ngeen commentaire tey. Waaw, ah neex na de. Xam naa damal jébbalu bi ma si gën a neex, ni ma doon jébbalu si maar daal, xam naa moom saf na ma lool, macha Allah. Dama kontaan, dama koy teg di ko tegaat, di ko teg di ko tegaat, di ko seetaan, di ko seetaanaat, ndax neex gi ma neex. Jébbalu bi moo ma rey nag, jébbalu bi moom daw ma rey ba ma dee. Sëy rek Ba dee. Ah, boobu de neex na moom. Kon nag sëy rek ba dee. Ñaareelu si kër gi, nuyu naa leen ak aawa buru këram yi ak sunu càmmeñ yi ba si kanam.
Asalaamaaleykum famille Sénégal, nuyu naa leen, siyaare leen, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Ndiémé Diagne dam faal ñaari xaritu jëkkëram. Nuyu ko mu fekk ci bunt bi, yaakaar naa Marème la. Nuyu Fatou, nuyu Soppe, nuyu naa waa kër gi yëpp, nuyu naa yéen ñëpp. En tout cas daal kër gi neex na torop torop torop. Ku fi dugg daal doo réccu lu tax nga dugg fii. Kaf geeg réegi daal am na fi solo. Famille Sénégal nag ah neex na lool. Waaye nag soxna ba toon ndeysaan, xalam demoon na bay neex buum nga daal di dogg ndeysaan. Ay soxna Bator lay mujjee, waaye nag maar bu mu ko may baat, man daal maa ngi ñaan maar épisode bi ñëw na ko bàyyi ci kër gi, parce que soxna Bator bi ñu ko mayee baat mu dem ñibbi noonu toog du yëg métit bi. Il faut mu toog dund ak nit ne ii ñetteel bu pare bi. Ay waay bii xale